Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
هنيئا لإبراهيم لاح هلاله، هلال بدا للناظرين جماله، هلال ربيع فيه جاء محمد وتم لنا البشرى وعم نواله.
صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أئمة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر تعطي بنظرة تأتي لنا بظفر بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, ci ndigali alxalifa al aam lil fayda tijaaniya al ibrahimiya Cheikh Mouhamed El Mahi Ibrahima Niass, ñi ngi jéem a tënk ci olof kalima bi nga xam ne sëriñ bi jàng na ko ci arab, mu jëm ci mbokk yi ak gan ñi nga xam ne teew nañ fii te dégguñ olof, ak ñi nga xam ne ñi ngi koy mutaabaa, ñi ngi koy topp abral athir. Gannaaw bu mu tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, wax ne Yàlla tabaraka wa taala dafa wax ci téeréem bu tedd bi: laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana liman kaana yarju Allaha wal yawma al axira wa dakara Allaha kathira. Te Yàlla tabaraka wa taala mu ngi wax ci téeréem bu tedd bi kii Alquran ne am ngeen royukaay bu rafet ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mu ubbee rek mu ngi ñuy jàngal ne daje pour gàmmu, pour jàngaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàngaat ay jaaruwaayam, jàngaat ay jikkoom, jàngaat sunnaam, jàngaat alquraanam. Comme ci moom lañu war a roy, faw ñu jàng ko. Mu mel ni loolu daf ñuy junju ne loolu moo tax ñiy gàmmu. Yàlla ne royukaay boobu nag ñim ñeexal mooy ñi gëm Yàlla te gëm àllaaxira tey tudd Yàlla lu bari. Moo tax sëriñ si firikati alxuraan yi di wax ne ñi boole jikko yi, gëm Yàlla, gëm àllaaxira, boole ci di tudd Yàlla lu bari, ñooñu ñoo gën a mën a roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi pour ñëpp roy ko la, waaye ñëpp àgguñ ci mën koo roy, ñi amee jikko yi ñoo ko mën a roy. Yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne Yàlla daf ko yónni muy yërmande ñeexal àddina yépp, muy yërmande ñeexal aalam, te aalam lu dul Yàlla rek ci la bokk. Kon yërmande àddina la, yërmande alaxira, yërmande mbindeef yépp la, nit ñeeg jinne yi, malaaka yeeg ñépp. Yonent bi yërmande la ñeexal ñooñu. Te moom it wax na ko ci xadis ne ana rahmatul muhdaat, ne man maay yërmande bi nga xam ne moom la leen Yàlla may. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam may la feetu juddoom, yaa ngi feetu xéewal goo xam ne nii moom la la Yàlla may. Muhammad ibn Abdillah moomu nga xam ne mu ne mooy royukaay bi gën a màgg ci topp Yàlla, ndax moo gënoon a tat nu mu toppee Yàlla tabaraka wa taala, ndax daf daan tudd Yàlla ci mbooleem waxtoom yi. Loolu la xadis ja wax, ci mbooleem ay waxtoom ci la daan tudd Yàlla tabaraka wa taala. Kooku nga xam ne dafa jox Yàlla boppam, dundam ak deexam ak jaamoom ak julleem ak lépp. Looloo tax mu nekk di njëlbeeni jullit ñépp.
Moo tax sëriñ bi ne yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam mooy royukaay bi gën a màgg ci topp Yàlla tabaraka wa taala. Julli ci moom, julli ci ahlu bayteem, ñoñ néegam, julli ci saxaabaam yi, ba pare julli ci képp koo xam ne tim danga oote oote bi yonantu, ndax mën nañoo julli ci kudut yonantu, mën nañoo julli ci kudut saxaaba, mën nañoo julli ci kudut yonantu bi, ndax Ali Abi Awfa indi nañ seen asaka ci yonantu bi, yonantu bi ne: "Allahumma salli ala Ali Abi Awfa." Moo tax mu wax ne julli googu nekk ci képp koo xam ne yaa ngi oote jëm ci yonantu, di sunna woo sunna yonantu ba bésab fay ba, maanaam bés ba Yàlla di dekkalee jaam yi, di leen fay, ñii jëm aljanna, ñii jëm safara. Gannaaw loolu mu ne mbokk yi yu gëm Yàlla yi, di ñu fàttali ne mbokkoo dëgg-dëgg mooy mbokkoo ci gëm Yàlla. Ñi nga xam ne ñi ngi tukkee ci barab yu fasantikoo, melal leen melal bu gën a neex ci xol, ne leen yéen gan yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi jugee ci barab yu sori yu fasantikoo, yéen ñi nga xam ne ci ay jiit yu fasantikoo ngeen jugee, waaye mu ngi jagleel ci ñooñu ñi nga xam ne ñi ngi ñëw teewal yeneen famille religieuse yu nekk fii. Mu ngi jagleel ñi nga xam ne tim ñi ngi teew jugee ci gouvernement bi, ci yeneen gouvernement ak yi nekk fii ci dëkk bi. Mu ngi nuyu mbooleem kuréel yi teew ak mbooleem njiiti association islamique yi ak mbooleem ñi nga xam ne ñooy amee presse bi, journaliste yi. Kon ca njëlbeenam la leen bàyyi xel, jagleel leen ak nuyoo. Loolu dafa làmboo ak cant. Mu waxtim jagleel nuyoo sëriñ si nga xam ne ñoo nekk ci pey bi ak muqaddam yi nga xam ne ñooy askanu ci pey bi. Ne yéen soppe yi, gannaaw bu ma leen nuyoo, ne teraanga bu màgg la pour ñun ñi tatagal leen ci Madina ci Cheikh Ibrahima radiallahu anhu, Madina bi nga xam ne xam na leen, ngeen xam ko, Madina gi nga xam ne mbooti Madina yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf cee royaat, ndax bàyyi ko wax ne: "Sara laha sirru madinati nabi xabathaha tanfi bila tarayubi." Ne yonent bi waxoon ne Medina dafay dàq, Medinaam gi dafay dàq lu bon, ba ne sama Medina gi mbootam Medina ak yonent bi royaat na ci. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci Medinaam gi ne: "Inna al imaana la yazaru ila al madinati kama tazaru al xayatu ila juxriha." Gëm Yàlla dafay wéedu daw dugg ci jëm ca Medina comme ni jaan di delloo ci paxam. Loolu moo lay tegtale na barabu gëm Yàlla la, Medina gi tim barabu gëm Yàlla la. Mu ne Medina gi nga xam ne mbooti Medina yonent bi moo ci royaat, moo tax mu nekk di barabu kóolute ak barabu mucc. Naka bàyyi ñaanee waanam bi: "Madinatu tabqa alayka salaatullahi wa salaamuhu, madinatu tabqa maqil al amni wal huda." Ne Medina Yàlla na des wala dana des sax di nekk tata goo xam ne pour kóolute la, pour njub la. Jotaay bi tegtale na dëggu wax jooju. Sëriñ bi ne dajee nañ, li ñu dajale ci Medina gii nag tey mooy fàttaliku juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne mooy gën ci mbindeef, Muhammad ibni Abdillah, beesal julleem ak nuyoom ci moom. Gannaaw loolu sëriñ bi ne maa ngi tatagal, di yaatal gépp ak tatagal képp kenn ci yéen, waaye maa ngi leen di yaatal ci seen dëkk ak ci seen kër, ci seen biiri mbokk. Dëgg-dëgg Yàlla xam na ne, mu ne baat yi sax lottu nañ pour melal li Medina làmboo pour yéen, li leen Medina am pour yéen ci ngëneel, ci sant, sant gu xóot goo xam ne Medina mu ngi leen koy sant. Te bu waxee loolu mooy doomi Medina, bu waxee loolu mooy moom xalifa bi nga xam ne mu ngi ci bopp mbooloo mi. Mu wax ne te loolu teraanga la boo xam ne ci yéen la jógee, yéen a ko def. Ku baax bu la defalee teraanga sax dafay gis ne yaa def. Ak yëg gu ngeen yëg mbokkook lislaam bi nga xam ne Yàlla ñu ko xamal, innamal muminuuna ixwa. Te bàyyi doon ko suuxat waxtu wu nekk bay wax ne uxwatuna fillaahi wa naaji minna yaxudu bi yadi axihi. Suñ mbokkoo ci Yàlla la, ku mucc rek jàppale ci loxol moromam. Sëñ bi ne yéen mbokk yi ci Yàlla, ñu jugee ci barab yu fasantikoo ci àddina bi, ñu jugee Mauritanie, jugee Nigeria, jugee Ghana, jugee Niger, jugee Gambia, jugee Guinea, jugee Guinée Bissau, jugee Mali, jugee Burkina Faso, jugee Côte d'Ivoire, jugee Cameroun, Tchad, Soudan, Afrique du Sud, Bénin, Togo, Libéria, America, England, dëkk yi yëpp te yii ñu tudd yëpp ñi fa jugee ñu ngi ci gàmmu gi. Mu ne ñëw ngeen ngir feddali li nga xam ne moom la Yàlla digal jullit ñi, mooy ñi jokkoo ci moom, ñi nga xam ne dañuy jokk li nga xam ne moom la Yàlla santaane ñi jokk ko. Jokkoo ci Yàlla ngir àgg ci bennale, bennoo ci lislaam bi nga xam ne moom mooy ndey gu mag gi nga xam ne dëgg-dëgg Yàlla dafa soxla ñi booloo nekk benn, téye ci buumam gi, nekk benn mbooloo, wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Mu ne loolu ngeen ñëw ngir feddali, moo tax amuñ luñ mën a def lu may sant ak gërëm ngir taxawaay boobu nga xam ne taxawaay bu sell bu nite la ci jokkoo, ci mbokkoo ci Yàlla tabaraka wa taala. Ndax ñu dajee fii, askan dajalewu leen, addina dajalewu leen, Yàlla rek moo leen dajale. La Cheikh Ibrahim waxoon, matlabu hazihi taifati xaarija dunya wal axirati. Mu ne suma mbooloo mi seen càkkutéef génn na àddina, génn na alaxira. Ndax lim ñuy junj rek mooy li sëriñ bi wax fii, jokkoo ci Yàlla, ndax càkkutéef gi Yàlla la, te Yàlla lu nit ñàkk-ñàkk xam-xam, xam nga ne ëpp na àddina, ëpp na alaxira. Mu ne moo tax loolu ngeen ñëw pour dëggal, dëggal mbokkoo ci Yàlla, dëggal bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne xam nañ ne moom mooy rooxo diine lislaam. Mu ne maa ngi leen di yaatal ci turbine bii bu Medina bii bu barke bile. Ñun ci yéen lañ bokk, yéen ci ñun ngeen bokk, ci jëmmu benn jëmm lañ di benn umma, comme ni ko Alquran waxee ne seen umma bi benn umma la. Frontières yi mënuñoo emele, frontières yi ñu rëdd taxut mukk, doxut suñ diggante, ndax xol yi nekk na benn, di gisante, di jëflante, di dikkalante, ànd ak lu jamono jafe-jafe. Mbooleem courant yi nga xam ne mu ngi ci àddina bi tey, oote yi fasantikoo yeeg gëm-gëm yu fasantikoo yi, loolu yépp doxut suñ diggante ñun ak mbokkoo gi ak seen taxaw bi ngeen taxaw. Li xew tey ci àddina yépp, mu ne doxut seen diggante ngeen taxaw pour feetu juddug yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, feet wi nga xam ne at ba at la, ngir feddali, ngir dëgëral jëflante ak diggante ak relation bi nga xam ne moom moo nekk ci diggante umma islamiya bi. Ndax ku gis gàmm gu mel nii, bu ci dara nekkutoon lu may mbooloo jullit yu nekk jugee ci barab yu fasantikoo ñëw ngir gisante ngir Yàlla, jokkalante ngir Yàlla, ziyaarante ngir Yàlla, addiyante ngir Yàlla, jokkante ay xalaat ngir Yàlla. Dëgg-dëgg, bu dara nekkutoon ci gàmmu lu may loolu rek jar na ko. Moo tax mu ne Taxawaay boobu mu ngi koy rafetlu ànd ak jafe-jafe jamono, ndax taxawaay boobu ak feddali kóllëre googu dafay delluwaat, njëriñ li dafay delluwaat ci suñuy peuple yi nga xam ne ñun ñëpp ci la ñuy askanu. Ndax tey jii ku toog ci jotaay bi, da nga fi jëlee xam-xam, da nga fi jëlee barke, da nga fi jëlee ñaan gu nangu, loo xam ne boo ko yóbbaalee dana royaat ci yow, royaat ci sa njaboot, royaat ci sa dëkk. Moo tax mu ne njëriñ li dafay delluwaat ci suñ dëkk yi ñun. Wax ne ñaan, Yàlla ngi wax ne: Yàlla, Yàlla nga ñu may yërmaane goo xam ne ci yow la tukkee, Yàlla nga ñuy yënkeewal ci suñ mbir njub. Mu ne jubluwaay bi ci daje bi muy gàmmu gii ñuy def mooy feddali aju gi suñuy baay ak suñuy maam aju woon ci yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ci bëgg ko, waaye téye ci diineem ji ju jub ji, ak tim feddali mbëggeel gi nga xam ne moom lañ suñuy baay ak suñuy maam amoon ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne ci sababi mbëggeel googu tax na ñi def lépp luñ man ci seen kàttan pour tasaare diine ji, te sukkandiku ci tasaare gi ñu koy tasaare nag, sukkandikoo ci téereb Yàlla bi ak sunnatu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne loolu mooy sabab bi nga xam ne moo tax Yàlla yombalal leen ñi mën a créer, ñi mën a juddal ci seen biir, maanaam mujtama boo xam ne ku nekk dana xam ne ni société boo xam ne islamique la, dara raxu ko, waaye boo xam ne dafay tàllalu ci Afrique, tàllalu ci Amérique, tàllalu ba ci Asie, tàllalu ci Amérique, ci Asie, ci Europe, tàllalu ba Australie, te dëkk yi yépp fayda baa ngi fay dox, te mooy dundal lislaam foofu, dimbale nit ñi bañ dund lislaam ci maqaama ihsaan. Mu ne ci kaw loolu mu ngi rafetlu di naw lépp loo xam ne ni alxalifa bi jiitu, almaghfur lahu Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahima Niass, lépp loo xam ne borom, mu ne borom maqaama bu kawe boobu ci diine, borom maqaama bu kawe boobu ci jikko yi rafet, comme ni ngeen ko xamee woon, mu nekk koo xam ne nii ku fadlu la, ku taqoo liggéey la, ku dëggu ci jëflanteem ak boromam, koo xam ne ku matale kóllëreem la, koo xam ne jaamukati boromam la woon, koo xam ne ku gëmoon risaalaam la, maanaam mission bi nga xam ne nii moo nekkoon ci kanamam. Mu ne sëriñ bi mu ne mu ngi naw lépp loo xam ne Cheikh Ahmed Tidiane moomu doon na ko taxawee, di ko ñaanal Yàlla mu beesal ngërmandeem ak yërmandeem ci moom. Mu ne yéen gan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, at mii nag gàmmu dafa ñëw fekk ñi ngi romb ci jafe-jafe feebar bi nga xam ne mooy Covid-19 bi nga xam ne mu ngi tasaaroo ci àddina lépp, waaye ragalloo na, tasaare na, nim tasaarooxee la tasaaree tiit ak ragal ci xoli nit ñi. Ci waxtu woowu la gàmmu gi ñëw. Sëriñ bi ne maa ngi leen di dénk, di dénk sama bopp. Ci kaw loolu ngeen respecté mbooleem dénkaane yi nga xam ne suñuy gouvernement ak suñuy autorité, suñuy docteur dañ koy dénkaane, ndax sàmmanteeg loolu, topp sa way méngoo sa mbir, ulul amri, bu dafay jàngale ne ñooñu taxawaayu ulul amri lañ taxaw. Te Yàlla wax na ne na ngeen topp, yéen ñi gëm Yàlla, topp leen Yàlla, topp yonent bi, topp ñi nga xam ne ñoo méngoo seen mbir. Mu ne maa ngi ñaan Yàlla tabaraka wa taala mu yëkkati mbas mi ci ñun te mu wëttee ko xiw ak kóllëre ak xol yu dal. Mu ne ànd ak loolu yëpp nag, ragal boobu xew ci àddina bi yëpp, mu ne ak gàllankoor yooyu yëpp nga xam ne mbas mi indi na ko, nga xam ne ñi ragalut sax bëgg nañoo ñëw te mënuñoo agsi, waaye ànd ak loolu yëpp, mu ne ñi ngi óolu ne Yàlla tabaraka wa taala moom mooy aji def ci jaamam yi lum namm ci jaamam yi, leneen du def ci jaam yi lu may Yàlla tabaraka wa taala. Te ñun ñëpp di benn, di umma boo xam ne dafa muslima la, bu gëm Yàlla tabaraka wa taala, mu ne naaguhuñ ci jublu xiw goo xam ne mu ngi ñuy ñëwal tukkee ci Yàlla tabaraka wa taala. Ndax Yàlla jàngal nañu ne ci Alquran: fa inna ma al usri yusran, inna ma al usri yusra. Ñi jàng arab ak mbenke njenke yi ci nekk xam nañ ne jafe-jafe bi mu tudd foofu benn rek la, waaye yolombal bi mu tudd ñaari yolombal la. Ndax mu ne loolu rek mooy liñ sàkku ci jaam yi. Ndax mu ne mbooti suñ nekk ci àddina bi dëgg-dëggam mooy ñi lënkale suñu dund ak Yàlla tabaraka wa taala, ci jaamu ko, ci toroxlul ko, ci ñaan ko, ci xemem ngërmandeem, ci jéem a àgg ci yaatuwaayi yërmandeem bi nga xam ne lu matale la. Te Yàlla xamal nañu ne yërmandeem dafa jege ñi nga xam ne dañuy rafetal: inna rahmatallahi qaribu min al muhsinin. Mbokk yi, góor ñi ak jigéen ñi, sëñ bi ne ñi ngi dund ci jamono ji nag ay contradiction yu bari, ay baat yoo xam ne dañ koy jëfandikoo yu tumuranke, ni ki mel ni ay terrorisme, dégg nga, ay baat yoo xam ne yépp dafay jeqi ci société doomi aadama yi ragal ci biir xol yi, rey, dàq nit ñi seeni réew. Mu ne loolu yëpp nag ngir uyu ndigali kan? Du wut ngir Yàlla. Maanaam kenn du rey ci àddina, di rey nit ñi, di yàq nit ñi, di yàq dëkk yi, fekk Yàlla tabaraka wa taala moom nga topp. Ndax Yàlla digalewul loolu, ndax Yàlla wax na ne inna Allaha la ya'muru bil fahsha, Yàlla du digle lu ñaaw. Te Yàlla tim mu ne Yàlla nee na ku rey bakkan, benn bakkan, ci lu duhut mu rey bakkan wala mu yàq ci kaw suuf, dafa mel ni nit ñëpp nga rey. Ku dundal benn bakkan mel na ni nit ñëpp nga dundal. Loolu lim ñuy fàttali mooy ne lislaam duhut diine joo xam ne nii dafay oote jëm ci rey, waaye lislaam diine la joo xam ne nii dafay oote pour dundal doomi aadama yi. Soppandiku yooyu nga xam ne yu tumuranke la, nga xam ne ku reyoon bakkan sax wala nga soppandiku ci suuf di yàq, bu lislaam demoon ba war koo rey sax, benn nit amul droit pour rey kooku, waaye nguur ñooy àtte ci moom. Mu ne soppandiku yu tumuranke yooyu, loolu yëpp mu ngi jugee ci maanaam niñ jàppee lislaam ak niñ jàppee li ñuy war, fekk uute naag lim dox. Mu nekk nit ñi di def ay contradiction ci seeni wax ak seeni jëf, di rayante, di yëdduwante, ngir rek gërëmloo seen bakkan bi, waaye du pour gërëmloo Yàlla, ngir gërëmloo seen bànneexi bakkan yi, ngir rëy, ngir bew rek moo jur yooyu noonu. Bu ko benn nit defee moo jur loolu, bu ko nguur defee moo jur loolu, bu ko réew bu mag defee tim ci loolu rek la sukkandikoo, waaye jugeewut ci xel mu wér, jugeewut ci xol bu wér. Moo tax sëriñ bi ne ñi ngi yaakaar ci suñ borom xam-xami umma bi ak ñi nga xam ne ñooy xukamaaw yi, mooy ñi nga xam ne dëgg-dëgg àgg nañ ci njëriñal xam-xam, ñi joxe seen kem kàttan Ngir fexe yooyu ñu oyofal ko, maanaam génnee àddina bi ci jafe-jafe yi nga xam ne nii nit ñaa ngi koy dund tey, te léeg-léeg sax am na ñoo xam ne dem nañ ba di ko lënkale ak lislaam, te lislaam jotewut ak loolu dara. Mu ne doomi aadama dara du ko teral, dara du ko dimbale pour def ay bëgg-bëggam yi nga xam ne bokk na ci jàmmoo bi nga xam ne àddina yëpp a ko soxla, bokk na ci dal gi nga xam ne àddina bi yëpp a ko soxla, bokk na ci yaatu dënn bi nga xam ne mooy tax àddina bi mën a dund, dund ak koo bokk ak waaso ak koo bokkut ak waaso. Mu ne ngir sos nag société boo xam ne dafay eeyoo ñi wax ne société boo xam ne maanaam bu nite la, boo xam ne bëggante ak yaakaar ak dimbalante mooy koy wër këpp. Te loolu mu ngi sukkandikoo loolu ci dëgërloo taala wax ne wa taawanu ala albirri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan. Yàlla nee na ngeen dimbalante ci lu baax ak ragal Yàlla, waaye bu leen dimbalante ci bàkkaat ak noonoo. Mu ñëw nag ci njeexte li di wax ne am na ay projet yoo xam ne bëgg naa ñi réaliser ko, maanaam ñi fexe ba jëmmal ko. Ay xalaat yu baax yoo xam ne sëriñ bi ngay wax ne bëgg na xalaat yooyu dem ba nekk lu jëmm, lu taxaw, ñi koy jëriñoo. Te ñun ñëpp mu ne ñooy ànd pour def loolu. Loolu mu ngi wax ne maanaam joxut kenn ngànt nga jàpp ne yow da ngaa génn ci réaliser projet yooyu, ndax am bëri na loo xam ne yow lay xaar pour baax. Bu fekkee nag yow jàpp nga ne loolu baax na ba pare, kon loolu du sotti. Mooy ne bëgg na ñi nga xam ne taalibe yi fuñ mën a nekk ak nuñ mën a mel ak luñ mën a am, ku ci nekk rek xam ne maanaam projet yi nga xam ne moom la sëriñ bi jublu si, muy projet yi nga xam ne mooy sémbu yi nga xam ne sémbu xadra bi la woon, yu tey ak yu démb yépp, ku nekk xam ne danga war a bokk ci ñi nga xam ne ñooy fexe ba loolu am. Ndax yii projet, projet Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu la, dana sotti insha Allah. Ñu ngi ñaan Yàlla sëriñ bi nga xam ne mu ngi koy ittewoo, Yàlla dimbale ko mu sotti ci kanamam, Yàlla dimbale ñun ñëpp tim ñi bokk ci ñi jàpp ci loolu ba mu sotti. Ndax Baay lim ñaan Yàlla nangu na ko. Góorgóorlu bi mooy fexe ba bokk ci ñi amal loolu, waaye loolu am na ba pare. Ku ci bokk Yàlla la bëgg a baaxee rek, waaye du yow yaa am sa effort boo xam ne yow taalibe bi yaa koy ñaaxee Baay, waaye moom lahul mannu alayna. Mu ne projet yooyu mu ngi limu ci mbir yi ñuy wax jëmmu ci yii di ñëw. Fexe ba wëttu li nga xam ne maanaam mën naa jur loo xam ne dafay taxaw pour aajooy pay bi, taxaw tim ba dëgëral njàng ci pay bii nii nga xam ne jàng moo lal suñ diine, waaye jàng moo lal pay bi, jàng moo lal minassa bi ñi toog ni. Ñaareel bi mu ne ñi góorgóorlu ànd liggéey ba def Medina muy delluwaay, di nga di misaal moo xam ne maanaam dañ ci roy di ci dellu ci nosewu ak jikko. Ndax lim ñuy wax mooy ñëpp a ngi ñëw ci pay bi def ko muy delluwaay, kon war nañ fee fekk waxtu wu nekk Maanaam nose goo xam ne nii mën naa dimbale képp ku ci dellu. War nañ fay fekk tim ay jikko yi nga xam ne nii moom mooy jikko yi nga xam ne moom moo sosoon pays bi démb. Nañ ko soxlaa woon démb, mu ngi fàttali ne ba tey noonu lañ ko soxlaa. Ñetteel bi mu ne ñi yaatal jumaa ji, yaatal tim dëkk bi ba nga xam ne dana gën a tàllalu, nga xam ne taalibe yu bari danañ gën a mën a am ay barab fii, te loolu ittey ñëpp la war a nekk. Te bépp taalibe bu nekk boo xam ne yaa ngi ñëw fii, dëgg-dëgg tey jii ñu bari ci muqaddami Sénégal yi buñ ñëwee fii Medina duñ am fuñ dal. Buñ royoon ci muqaddam Mauritanie yi nga xam ne ku ci nekk tabax nga sa kër, boo ñëwee yaay dal. Tey jii nag lu yaatal Medina mooy ku nekk rek projet wii nga xam ne sëriñ baa ngi ci bëgg a jublu, buñ ci jubloo ku nekk jàpp ne yow ci ñuy dundal loolu la, ndax loolu ci tàllalug Medina la bokk. Yaatal ak beesal mahad Alxaaji Abdullahi bi nga xam ne bàyyi ko sos fii ci Cham, tuddee ko baayam, wax ne sax tuddeewu ko ngir ne baayam la, waaye baayam moo doon borom école bi, pour wal ne école continuité école boobu la. Góorgóorlu ba tabax maktaba Cheikh Islam Alxaaji Ibrahima Niass boo xam ne dana méngoog dayo bàyyi ci xam-xam, waaye dana méngoog tim jamono. Liggéey pour mottali projet Cheikh Alxaaji Abdullahi bi mu amoon pour taxawal université fii ba tey ci Medina wala ci yaatal Medina gi. Muy jeexal kalimaam di wax ne mënuma jeexal suma wax ji lu may ma beesal cant ak naw ak ngërmaande ñeel ki nga xam ne mooy président de la République, président Macky Sall. Maa ngi koy, sëriñ bi ne mu ngi koy gërëm ci taxawaayam, di ko ñaanal Yàlla may ko ndam ci lépp loo xam ne mu ngi jëmale Sénégal ci kanam. Waaye mu ne mu ngi gërëm tim mbooleem xulafaaw yi nga xam ne ñi ngi fii teew ak ñu jugee ci barab yu fasantikoo, barab yi ñu tuddoon yépp, ak mbooleem ilimaan yi. Waaye mu ngi gërëm képp koo xam ne rek participer nga ci lu jege wala ci lu sori ci amal gàmmu gi. Loolu defe naa ku góorgóorlu ku nekk tuuti rek, sëriñ bi yaatal na ñaanam gi ba ku nekk mën nga dugg nga ci biir ñaan googu. Waaye mu ne mu ngi jagleel ci tur fadilat Cheikh Mouhamed El Amin Ibrahima Niass mii nga xam ne mooy dundal guddi gi ci fàttali nit ñi siiratu nabi sallallahu alayhi wa sallam bu teey boobu, delloowaat nit ñi ci mbëggeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, delloowaat nit ñi ci bëgg Yàlla ak jaamu Yàlla, delloowaat nit ñi ci bëgg yoon wi. Mu ne mu ngi jagleel Cheikh Mouhamed El Amin boobu ngërmaande ak ñaan. Mu ngi ñaanal Cheikh al Imam Cheikh Tidiane Ali Cissé mi nga xam ne mooy imaam jaamiil Madina, di gërëm ay taxawaayam ak góorgóorloom ci liggéey bi nga xam ne mu ngi ci loxoom. Mu ngi gërëm tim Mouhamed El Mahi Cissé, mu ngi gërëm Cheikh Mouhamed El Munhamina Ibrahima Niass mi nga xam ne moo jiite Jamiyat Ansar Diin. Mooy ne mu ngi gërëm Ansaaru Diin, waaye mu ngi gërëm tim doomam Cheikh Ibrahim Mouhamed El Mamoun. Dabaataloon na gërëm Cheikh Abdullahi Muntaka moom it ci taxawaayam. Gërëm mbooleem nag commission yi nga xam ne nii ñii ñi gërëm yépp, am na ñun ànd ak ñoom di liggéey. Am na ci ñoo xam ne kenn gisu leen te fekk ñoom ñooy jundiyul majhul yi nga xam ne kenn gisu leen. Sëriñ bi mu ngi gërëm ñooñu ñëpp, mu ngi ñaanal ñooñu ñëpp, mu ngi ñaan Yàlla tabaraka wa taala, di yaakaar ci Yàlla Mu wërsëgal ñu, wërsëgal mbooleem jullit ñi nag ci sowu ak fenku, cër bu gën a màgg ci barkeeb guddi gii. Kon mooy ñu ngi dajee ci guddi gi, waaye barke bi ñu fi am, sëriñ baa ngi ñaan Yàlla jullit ñëpp bokk ko ñun ak xiw yi nga xam ne mu ngi ciy tukkee, comme niñ koy ñaanee ci mbooleemi turam yu màgg ak meloom yu kawe, mu wëttul ñu suñ Sénégal yi, wëttul ñu mbooleem dëkki jullit ñi, rawatina dëkk yi nga xam ne tuddoon na leen. Waaye ñun tim bi dawri naa ñu ngi koy ñaanal moom Cheikh al Khalifa Cheikh Mouhamad El Mahi, Yàlla may ko wér, may ko dëgër, may ko tawfiq, may ko sadaad, dëppale ko fi nga xam ne moom mooy bëgg-bëgg Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu ci moom, jàppale ko, jàppale képp koo xam ne nii mu ngi koy jàppale ci liggéey bi. Di ñaanal Cheikh Mouhamad El Amin, di ñaanal mbooleem njabooti Mawlana Cheikh, di ñaan Yàlla yaudu alayna al mawlid wa kulluna fi ahsani xaalin zahiran wa batinan, wa tarjiu ila ahlikum salimina ghanimina malxuudina bi ayni inayatihi rabbaniya, wa kullu aamin wa antum bi xayr. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
هنيئا لإبراهيم لا هلال، هلال بدا للناظرين جماله، هلال ربيع فيه جاء محمد وتم لنا البشرى وأما نواله.